VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.
Omar deful 2 semaines sax ma ñaan ko baat.
Ah, deful.
Lii moom ma metti si Omar, Mister Shake, pas ñu lay utiliser.
D'accord, waaw, ayow tegal sa baaraam foofu.
Muy Omar du toog, Omar day dox ba fajar. Omar lu waaye war a wax moo koy wax, fu waaye war a dem Omar moo koy dem, moo koy demal. Omar nekkiwul dara lu nekk ci télé gi di lëmbal di def yi fi manqué.
Ah bon? Ah, yow yaay première dame.
Maay aawoom, waaw.
Waaw, ayo ayo awo Omaro. Waaw, léegi ah, loolu neex na de. Ayo awo Omaro.
Ci bay waay.
Nga ne jour mariage bi.
Jour mariage bi si boppam.
Waaw.
Omar xul defant jàppante nañ fi ba man ma jaaxle ba sëy bi nar a tas guddi boobu si ay photo.
Lu tax?
Ci ay photo yow man samay xarit ñu ngi fi, ñu ngi ambiance, nga taxaw ma ne ma naa la gaaw yónnee la ay photo, ay vidéo, parce que da nga ko war a dugal ci internet bi. Ma ne ko Omar, man sëyuma ak internet. Omar def ma nank ba samay xarit dem. Omar loolu daf ko mer defante kook man fat ba ma ko ne man xamatuma lii lu muy nduru.
Ah bon?
Si jour mariage sama rakk mu ngi toog, koo xam ne yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, kooku doy na ma seede. Kooku keroog dafa jaaxle, mu ne ma ci ay photo rek lii du neen. Ma ne ko man de jaaxle naa. Moom deful dara Sénégal, man maa ngi fi ak samay nit, ma nekk sama téléphone bi par minute nga bëgg ma yónnee la ay photo, ay vidéo rek pour nga jàllale ko si internet bi.
Si jour mariage bi, waaw.
Si jour mariage bi, comme lay Omar moom daf doon ut buzz.
Ah, ok.
Man noonu laa ko gisee.
D'accord, comprendre na.
Léegi li tax ma doon ñaan baat mooy tëbuma topp rek ñaan baat. Parce que Omar dafa am ay nit, am ay mbokk, am ñu ko jege.
Waaw.
Saa yum defee damay woote kalaame, nit ñi woote dugg suñ diggante wax.
Dëgg la.
Ñi mu gën a jege, ñi ma gën a jege, du man sax ñi ma gën a jege, moom ñi ko gën a jege.
Waaw.
Ñu woo wax, mais Omar dafa nekk góor boo xam ne Sénégal njaay ñëpp dañ ne woon Omar mënul yore jabar. Mooy Omar du toog, Omar day dox ba fajar. Omar lu waaye war a wax moo koy wax, fu waaye war a dem Omar moo koy dem, moo koy demal. Omar nekkiwul dara lu nekk ci télé gi di lëmbal di def yi fi manqué.
Ah bon?
Te man duma façon jigéen boobu. Man déjà dëkk bii ma dëkk sax duma fi dem xew. Man duma génn. Man suwet bem de kenn du taxaw ne la ayoo day ñëw sama kër wala xewle naa bem ñëw.
Ah. D'accord.
Man dama gàtt tànk, duma dox. Ma woo ko ne ko Omar, nit dina jaar sa jëkkër yab jabaram, yablu jabaram, nit dina jaar sa jabar yablu la yow à vie, yow mi jëkkër bi, ngir Yàlla sagal ma ba keroog ñuy gisee comme sama ñëw Sénégal yàggatul. Omar, dox bi ngay dox laa bëgg nga arrêté, ndax Omar day dox ba fajar.
Ah bon?
Omar ne ma bàyyi na. Ñi muy déjà yow yaa ngi ànd ak ay nit, luñ bëgg a def wala luñ war a wax yow yaa koy def manqué. Ma ne ko danga may sóoraale, nga respecté ma, jox ma cër. Ku bëgg a def wala ku bëgg a wax na waxal boppam. Lii moom ma metti si Omar, Mister Shake, pas ñu lay utiliser.
D'accord, waa ayow tegal sa baaraam foofu, ma laaj la, parce que lii c'est très important. Dama la laaj kañ nga ko ñaan baat, nga ne ma premier même jour mariage bi amoon ngeen problème.
Omar defuñ 2 semaines sax ma ñaan ko baat.
Ah, defuñu 2 semaines. Léegi est-ce que yow la li nga ma limal noonu bo looloo tax wala ak dafa am leneen lan moo gën a tax? Est-ce que am na benn event, maanaam benn événement boo xam ne yow boo fàttalikoo moo tax nga ne ko may ma baat ak nga ne ci 2 semaines bi, waaw.
Pour nga dégg dëgg.
Waaw.
Omar amul jour boo xam ne dafa ma lu ma metti.
Ah bon?
Bi ma takkee ba léegi.
Waaw.
Musuma fàttaliku jour boo xam ne man tëdd naa nelaw te jooyu ma.
Ah bon?
Si, musul am. Chaque jour damay tëdd fii di jooy parce que Omar day wax ak man téléphone ba mu yor.
Waaw.
Omar foog naa ne àdduna ñëpp téléphone numéro boobu lañu yor. Damay wax ak Omar muy am 100 appel et quelque, ku woote coupé, sa morom woote coupé, sa morom woote coupé. Munuma am privacy man ak sama jëkkër. Munuma toog ba wax lu yegg man ak sama jëkkër, munul nekk.
Ah, d'accord.
Ndax ay appel.
Ah, d'accord.
Ak ku ko soxla day jóg si saa si dem doxi soxla nit ñi, fàtte ne dafa am jabar.
Ah, d'accord.
Te du tal man sama soxla yi, wala du lijjanti sëyam, wala du def li ko war sama diggante ak moom. Mister Shake, Omar daf ma takk.
Buum moo nekk sama diggante Omar, buum.
Ah, d'accord.
Muy takk ba ma takk. Bu paasee buum, dara newul sama diggante Omar.
D'accord. Gis nga ayo, Mister Shake nag nga ko séqal. Xam nga man dinaa la laaj ba nga wax loo na lu la naqari, parce que gis nga Sénégal mi boo fi nekkee rek ñëw ne damaa tas nii rek, ñu bëri duñu comprendre. Mais li nga wax nii, li nga wax nii, boo ko waxee nit ñi dinañ ma comprendre, parce que Omaro ñëpp xam nañ ne nitu média la.
Dëgg la.
Waaw, te yow wax nga fii loo xam ne bu ko Sénégal yi dégg dinañ ne kii kat li mu wax am na maana, ndax koo xam ñëpp xam nañ ne Omaro moom dafa liggéeyam moo koy nit ñi dañ koy woo, dañ koy soxla, te moom ci nit ñi moom wax na ko sax lan dafa ne par exemple day joxe ay bakken. Yow lan nga xam ci loolu? Est-ce que joxe bakken boobu muy wax, est-ce que yow loolu ngay expliquer mooy nit ñi di ko woo, bu waree wax ak yow du war a wax ak yow? Kon yow pour yow dafa waroon am beneen numéro téléphone boo xam ne loolu foofu lay defee loolu. Waaw.
En réalité, Omaro li muy wax noonu dafay joxe ay bakkan, da koy dund.
Eggali. Waaw. Da koy dund.
Da koy dund parce que déjà Omar amul vie wu boppam.
Ah.
Omar amul vie wu boppam, vie wam yépp doomi aadama yi la. Omar baax na, xol bi rafet na, mais Omar dalul boppam.
Waaw, xaaral, tegaatal sa baaraam foofu ma laaj la. Est-ce que Omaro ñaata jabar la am?
Man maay première dame, amul jabar.
Ah, amul jabar.
Amoon na ñaar mais seetuñ, mais man fekkuma fa kenn, kenn fekkuma fa. Man
Ah, parce que waaw, man jàppoon naa ne ñaari jabar la am. Ah, kon amoon na ñaar mais nekkatuñ fa.
Non, non.
Ah.
Nekkatuñ fa. Omar man kese la am.
Ah, yow yaay première dame.
Maay aawoom, waaw.
Waaw, ayo awo Omaro. Waaw, léegi ah, loolu neex na de. Ayo awo Omaro.
Ci bàyyi waay.
Waaw, léegi mais nag ayo, ñëpp xam nañ ne man waxuma pour défendre Omaro de, mais ñëpp xam nañ ne Omaro loolu moom noonu lay liggéeyee. Ñëpp man dama yàgg ayo, déglu ma rek, déglu ma.
Même ma
Man dama yàgg wax Omaro ne Sénégal ba mu daj moom ak Amina Poté ci bokk nañ ci ñu dàq télé. Omaro dafa mën télé ndax ñëpp xam nañ ne waxkat la. Léegi nag Waaw, léegi nag est-ce que yow li nga koy reprocher nii, maanaam li nga koy reproche, est-ce que du ne moom liggéeyam lay def, c'est-à-dire noonu rek la mën a def pour teral la, c'est-à-dire il faut que mu nit ñee koy soxla pour mu leen di fësal.
Car macha Allah, dëgg la.
Ah, moo tax ñu téléphone am ñëpp xam nañ ne Omaro ku ko xam, man mi xamoon naa loolu. Yow boo ma ko waxul, man xam naa ne téléphone am du fay. Moom ak ñu mel ne ay Amina Poté, seen téléphone yi du fay, du fay, parce que nit ñi dañ leen di soxla pour publicité ak yooyu. Est-ce que du yow xamoo ne loolu liggéeyam la, du question day joxe ay bakken wala yooyu ay wala yow? Waa léegi looy tontu ci loolu?
Yëfu bakken bi sax duma ci wax. Parce moom boppam jëmam la.
Non, man maa ko Waaw.
Ok.
Waaw.
Beneen bi mooy, Mr Shake.
Waaw.
Omaro day liggéey, dama ko comprendre parce que dama ko fekk ci liggéeyam.
Waaw.
Duma ko mës a tere liggéeyam parce que foofu la moo sutura woo de sutura fameem.
Waaw.
Mais dem liggéey boo gis dafa am heure wàcc.
Dëgg la.
Sa vie privée aussi dafa am pour boo wàccee, nga toog nga jox ko sa jabar.
Dëgg la.
Nga xam ne heure bi wàcc naa, lu des mooy ma dem sama kër, sangu bestet, lekk ba suur, toog ab waxa sama jabar appel vidéo wala waxtaan sa jabar, xam lu ko neex, xam lu ko metti, xam lu muy yendoo.
Dëgg la, foofu moom tu as absolument raison. Waa léegi tegal sa baaraam foofu.
Ba Ma takkee ba saa si Yàlla tey.
Waaw, tegal sa baaraam foofu.
Saa yu mu nekkee entre temps damay bàyyi, bu ma génnoon sax damay ñëw toog seetaan ko ba mu jeex.
Ah bon, waaw, léegi tegal sa baaraam foofu.
Si musuma raté.
Waaw, xaaral, xaaral, même ma tuuti ayo. Même jour mariage bi amoon ngeen problème.
Omar defuñ 2 semaines sax ma ñaan ko baat.
Jour mariage bi amoon ngeen problème.
Omar defuñ 2 semaines sax ma ñaan ko baat.
Ah, defuñ.
Lii moom ma metti si Omar, Mr Shake, pas ñu lay utiliser.
D'accord, waaw, ayo, tegal sa baaraam foofu.
Muy Omar du toog, Omar day dox ba fajar. Omar lu waaye war a wax moo koy wax, fu waaye war a dem Omar moo koy dem, moo koy demal. Omar nekkiwul dara lu nekk ci télé gi di lëmbal di def yi fi manqué.
Ah bon, ah, yow yaay première dame.
May aawoom, waaw.
Waaw, ayo awo Omaro. Waaw, léegi ah, loolu neex na de. Ayo awo Omaro.
Ci bàyyi waay.
Soppe Serigne Babacar la.
Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.